Caqu baat day wattu borom baatum nen. Mu ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm, doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Salaamaaleykum gars yi, dal leen jàmm seen préféré Sonko seul rek donc cundum kese cote gars yi Sonko point ay ca gars yi. Dafa am vidéo bu leen bëgg wan, muy vidéo Aïssa Diop Fall. Gars yi, xam ngeen démb ba léegi dafa am ñaari parti. Ousmane Sonko, macha Allah, Touba chapeau, xool leen digganteem ak Serigne Mountakha ni mu mel ak kaddu yu rafet yi ko Serigne Mountakha wax. Mu jóge fa demati sëñ Bass Abdou Khadre, rawati ca mu seeti ay kilifa yu bari ba Serigne Aboul Baraka ak kaddu yi ñu ko fa jox yëpp ak fanu ko teg. Léegi nag loolu am na ñu mu neexul ci réew mi, am na ñoo xam ne daal seen xol yi tàng na ci lool. Dañ déglu explication Adamo bi, ngeen jéggal ma ci Adamo bi nag, mais ñu déglu explication bi nga xam ne moom lay joxe, après ñu jàll ci vidéo bi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ousmane Sonko, yéen ñëpp xam ngeen ne dafa demoon ziyaara ji sëñ Muntaxa, mais est-ce que déglu ngeen kaddu yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa moom la yëkkati? Mais li ma ci gën a neex moom mooy ay kaddu Sëriñ Bass Abdou Khadre. Ah, déjà sëriñ bi recevoir na ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko nit ñëpp la bëgg, xamal ko ne ko tamit nit ñëpp la bëgg. Mais li ma gën a neex ci wax ji mooy waxu Sëriñ Bass Abdou Khadre. Sëriñ Bass Abdou Khadre nee na ko Sëriñ Cheikh Saliou te mu génn àdduna musuma xam.
Jërëjëf président Ousmane Sonko, ñoo ngi sant bu baax. Mu ne kàddu yi nga mujjee wax rek doy na lépp, jarul dolli dara, xanaa gën a dalal suñu xel rek.
Ci politicien bu mu jaxasool ku dul yow mii, maanaam bu jaxasoog yow, ça veut dire que segg na la, xam sa jub, xam sa dëggu, xam sa am confiance ci yow, te xam ban saaru nit nga mu jaxasoog yow. Dem na ba bu feebaroon, bu masaan feebar, yow boo fa ñëwee, boo demee rek day wér. Lii la ko sëñ Bass Abdou Khadre, kaddu mi daf maa tuuse. Ousmane Sonko mii kon ngeen di tëkkaleeg seen bopp. Kii wàllu yu la, kii wàllu yu la, kii wàllu yu la. Gaa yi, sëñ Muntaxa nag jox na ko kaamil ak valise su yére. Moom sëñ naa Ousmane Sonko mu sell, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Non, waxu Serigne Bass Abdou Khadre ku mu tuuse rek defal ma ay kër yu président Ousmane Sonko 2029. Waxu sëñ Abdou Khadre, Bass Abdou Khadre jéem a ci gën a tuuse.
Xoolal ma sëñ Mountakha lim jox président Ousmane Sonko, xoolal ma lim koy jox. Man xoomaa ko wax jeudi le 30 juillet 2026, président Assemblée nationale, deuxième personnalité Sénégal. Oh, ay kaamil alxuraan, ay teraanga yu doy sëkk. Seet të borom réew mi ñëw na. Ay seet, jox nga ko lu mu bëgg rek alxuraan, jox nga ko lu mu bëgg alxuraan, ña ngi koy dugal ci biir. Barke borom Tuubaa, président Assemblée nationale, yow la réew mi bëgg. Sonko mu sell mi lii moo koy firndeel moom. Kaamil alxuraan yi jógee sëñ Muntaxa, lii moo koy firndeel. Buntu gaay, buntu baa ngi nii. Walis kay li ci biir kenn xam ko moom, walis moom kumpa la, waaye kaamil alxuraan moom leer na. Man xaw maa ko ah waaw, walis moom li ci biir ñun xamuñu ko, waaye kaamil alxuraan leer na. Xam ne Sonko moo daa bëgg alxuraan. Lay lay la la, borom réew mi ma Yàlla am na de. Cey ku nangul ma Yàlla, cey ku nangul ma Yàlla. Moom Yàlla da ngay coono ngay dëkke, coono coono ngay dëkke, coono di xafar xafari di mer te kenn du def dara.
Sonko kenn gënu koo am, kenn gënu koo doon taalibe, kenn gënu koo bëgg Serigne Touba, te Serigne Touba boo déwutoon kenn.
Macha Allah, Serigne Mountakha Bachir moo daal di ne Ousmane Sonko lu baax rek laa la yéene, ndax xam naa ni lu baax nga yéene Sénégal. L'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo daal di bind message boobule ci page Facebook am, muy kàddu yoo xam ne tamit day wane ni Serigne Mountakha am na yaakaar ci Ousmane Sonko, xelam dal na ci Ousmane Sonko, jàpp nañu Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal la, waaye du nitu fitna.
Président Ousmane Sonko wéy di amal ziar bu rëy fële ca Touba. Kii ngeen di gis mooy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou Mbacké, maanaam xalifa Serigne Saliou, actuel xalifa Serigne Saliou bi. Kii nag moom moo photo bi mooy Serigne Mamour Mbacké, moom Serigne moom Mourtada, mooy xalifa Serigne Mourtada moom tamit. Waaye ba mu fa jógee ci la ànd ak délégation bi dem kër Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad. Waaye itam ak kilifa yu baree bari, xaritam yi nga xam ne da leen a amoon fii ci Touba te du ñëw Touba mukk te jaaru fa. Gis nga sëñ Abdul Baraka, macha Allah, xalifa sëñ Fallou, foofu la ñu nekk nii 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 nii, macha Allah, def fa ngan gu rëy. Sëñ Abdul Baraka wax fa wax ju rëy rëy rëy, macha Allah, moom daal doy na waar. Léegi nag xaar ma dégg, bàyyi leen ngeen déglu waxtaan bi Serigne Sidi, Serigne Abo, xalifa sëñ Fallou, ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.
Daa nee na ak montre yi ak lone bi, nee na lépp, nee na daal mi ngi ci laaj wàll. Sëñ bi nee na solo bu rafet gi yéen ñaar la ci roy, yaa ngeen bari. Président nee na gis nga lii mu ko jox, nee na lii qualité la.
C'est-à-dire ñun Sénégal ñi ngi toog di seetaan lu doy waar, lu garaaw a garaaw di am, te tout cela par la faute d'un seul homme, muy Ousmane Sonko, njiital Pastef, nga xam ne dafa jël en otage ce pays-là di Sénégal. Ousmane Sonko dafa jàpp ne Sénégal moom moo ko moom, te moomeel bi mu jàppee Sénégal du moomeel boo xam ne moom Ousmane Sonko daf ko hérité, maanaam daf ko donn, wala mu nekk luñ ko may, wala mu nekk loo xam ne dañ ko doon jaay mu jënd ko. Mais moomeel bi mooy dafa jàpp ne moom Ousmane Sonko mooy dafa judduwaale ak Sénégal, mu nekk Sénégal nekk kon ci Ousmane Sonko, ci gis-gisam ak xalaatam, benn foykaay boo xam ne dafa judduwaale ak moom, mu ngëbaale ko ci loxoom. Ñun ñii di ay jigéen, Yàlla sunu borom bi ci mbaaxam ak yërmandeem sargale ñu, dara jaale ñu mën a ëmb ba wasin indiwaale tout temps. Xam nañ ne dina am na ay bébé, ak ñi may déglu xam nañ ne am na ay bébé yoo xam ne dañuy ñëwaale am lu ñu indiwaale, lu ñu ngëbaale. Ousmane Sonko nag dafa foog ne moom ba mu juddu, ba muy gane si àddina, dafa ngëbaale Sénégal. Ñun ñii tamit nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk réew mii di Sénégal, Ousmane Sonko njiital Pastef dafa jàpp ne ñun duñu ay nit, dafa jàpp ne ñun bàyyi ma sax moo ñu ëpp valeur. Ousmane Sonko njiital Pastef dafa jàpp ne képp kuy yeewoo fii ci Sénégal moo la gën. Ousmane Sonko dafa jàpp ne képp koo xam ne nii yaa ngi noyyi ci biir Sénégal moo la ëpp valeur, moo la ëpp fulla, moo la ëpp personnalité. Amul ci Sénégalais yi benn respect, bëggul Sénégal, loolu yàgg nañ ko wax, bëggul Sénégal, faalewul Sénégal. Bu sañoon tey Sénégal dafay nekk ci en situation de perpétuelle guerre, te loolu la fi installé depuis 12 ans que cette personne-là mu dugg ci espace politique ak médiatique bi, espace public bi de manière générale, dafa jël ce pays en otage. Lépp loo xam ne mën na ko def pour yàq Sénégal, amu ci benn hésitation. Il le fait froidement, avec lucidité et avec une grande méchanceté, boole kaak nag arrogance.
Mi ngi noonu mbokk yi, di vidéo boo xam ne dañ cee dajale yu bari ndeysaan. Bi ci jiitu wala li ci jiitu di ngan gu neex gi nga xam ne président Ousmane Sonko démb moom la amal fële ca Touba ndeysaan, di ko wéyal nag. Da dëkk ba nag da di dëkk boo xam ne dañ fay tere bépp activité politique, moo tax daanaka Dañuy doon soññi bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy soppe yi ak xarit yi nga xam ne dañ ak wëllëri Ousmane Sonko, wala boog ñi nga xam ne ay partisans Ousmane Sonko lañ, ay sympathisants ak ñi nga xam ne ndeysaan Ousmane Sonko la ñuy noyyee. Bari na ñoo xam ne bu ñu déggee ni Ousmane Sonko mi ngi kër diw, duñu dañuy dem dajaloo fa. Bari na mbooloo mu baree bare mu takku, dem nañ sax bay yuuxu turu président Ousmane Sonko ak li ñuy tere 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 politique ci dëkk ba. Loolu nag day nekk loo xam ne dafay gêner ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Dégg nga wax na ko ci biir wax ji, sawarul sax di ñëw Touba ndax loolu. Beneen bi mooy photo bii ndeysaan moo waral coow li. Ndeysaan gars yi seen ñi seen xol tàng na de. Yéen a doon sàkku Bassirou Diomaye Faye dàq Ousmane Sonko. Ginnaaw ba Bassirou Diomaye Faye jëlee li nga xam ne moom la ko sénégalais yi jox ci baatub Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko ni ko joxoñ ko ni ko kaay wóolu naa la, yow sama xarit nga, kaay ñu fal la à ma place, ñu fal ko. Mu ni sénégalais yi kii la, ñu fal kooka. Yéen ngeen jël maanaam récupérer Diomaye, yéen nooni Sonko yi ngeen récupérer Diomaye, def ci moom li ngeen bëgg ba mu dàq ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Léegi dàq na ko nag, am ngeen, man damaa jàppoon ni da ngeen di am jàmm, mais ku dégg ndaw si di wax xam ne kii dee rek ko dese, kii moom day jékki-jékki rek faatu fayal law ci plateau bi. Man wax ji muy wax du ma naqari, damay neex, ndax xam naa ne xol buy tàkk la, maanaam wax ji li muy tartar ci kaw nii la fa muy jógee, maanaam xol ba fa muy jógee mooy tàkk, moo tax foofu faaw ngeen comprendre ko. Yàlla xam na ne ñii duñ am jàmm mukk. Yaa ngi woote 2029, bu 2029 ñëwee xanaa da ngay génn Sénégal. Man loolu laa foog. Te itam fen yu bari yim fen ci vidéo bi moom a jaaxal, mais jarul tontu, jarul tontu. Daanaka mbaam moom bu ñu boo ko dóoree aw yat da ngay bàyyi ginnaaw ga rek muy dem. Loolu la ay Youssoupha Fall def, maanaam mbaam muy doxat rek laa ko jàppe fi mu nekk nii, mbaam muy dóor yat. Yat wi nag mooy image yi daw démb ak tey. Moom ki mu faral toj na, toj na Sénégal, teg na àdduna. Président bu toog publiquement taxaw di ñandu ñandu yoo xam ne kenn mënu la wax ñandu yi lan la. Man nga xam ne Sàmba sugum kay sax duñ ko def, rus nañ ko. Yow sa xanaa kuy ñandu nga ñangu sa ñandu sax avec élégance. Mais président de la république barki démb def nga fi scandale, discours ba mu yàgg ñu ne diw may ko ndox, ko ngàll ngàlle ko kaas ak butéel ñu xel di jox la nga naan. Tey yaa ngi të mais tax nga xam ni li gars yi di wax dëgg la, sans Ousmane Sonko sa waay du dara, billaahi, sans Ousmane Sonko sa waay du dara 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 dara. Te loolu xam nañ ko bu baax a baax. Li nekk di xew nii nag lancement rek, film mi ngi ci kanam incha allahu taala. Di ngeen xam Ousmane Sonko mooy kan. Sénégal yëpp moom lañ bëgg. Dégg ngeen li wax Sëñ Muntaxa de, yéen a ko dégg. Ñun instant bi dañoo toll foo xam ne dañoo bay ba war a déqi de, kon ñoo war a gën a bëgg jàmm ñëpp ndeysaan. Macha allah la ko, waaye la ko sëñ Bass tegal ca commencement bi doo moom moo xorom. Maanaam nit loo bëgg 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 jàmm am na fooy toll nag, wax dëgg Yàlla doo permettre nag kenn di la joggi nag jàll. Voilà, ñii nag ñoom ñooy conseil Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo koy xelal, ñoom ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo nekk ci ay noppam, ñoom ñoo naan ko defal lii, defal laa, tëjal kii, génneel kee.
Caqu baat day wattu borom baatum nen. Ma ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko.
Salaamaaleykum gars yi, dal leen jàmm seen préféré Sonko seul rek donc ci ndum kese cote gars yi Sonko point ay ca gars yi. Dafa am vidéo bu leen bëgg wan, muy vidéo Aïssa Diop Fall. Gars yi xam ngeen démb ba léegi dafa am ñaari parti. Ousmane Sonko macha allah Touba chapeau, xool leen digganteem ak Serigne Mountakha ni mu mel ak kaddu yu rafet yi ko Serigne Mountakha wax. Mu jóge fa demati sëñ Bass Abdou Khadre rawati ja, mu seeti ay kilifa yu bari ba Serigne Aboul Baraka ak kaddu yi ñu ko fa jox yëpp ak fanu ko teg. Léegi nag loolu am na ñu mu neexul ci réew mi, am na ñoo xam ne daal seen xol yi tàng na ci lool. Dañ déglu explication Adamo bi, ngeen jéggal ma ci Adamo bi nag, mais ñu déglu explication bi nga xam ne moom lay joxe, après ñu jàll ci vidéo bi.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ousmane Sonko yi ñëpp xam ngeen ne dafa demoon ziyaara ji sëñ Muntaxa, mais est-ce que déglu ngeen kaddu yi nga xam ne Serigne Mountakha moom la yëkkati? Mais li ma ci gën a neex moom mooy ay kaddu Serigne Bass Abdou Khadre. Ah déjà Serigne bi recevoir na ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko nit ñëpp la bëgg, xamal ko ne ko tamit nit ñëpp la bëgg. Mais li ma gën a neex ci wax ji mooy waxu Serigne Bass Abdou Khadre. Serigne Bass Abdou Khadre nee na ko Serigne Cheikh Saliou te mu génn àdduna musuma xam.
Jërëjëf président Ousmane Sonko.
Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujj wax.
Mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek. Doy na lépp. Jarul dolli dara. Xanaa gën a dalal suñu xel rek.
Ci politicien bu mu jaxasool ku dul yow mii, maanaam bu jaxasoog yow, ça veut dire que segg na la, xam sa jub, xam sa dëggu, xam sa am confiance ci yow, te xam ban saaru nit nga mu jaxasoog yow. Dem na ba bu feebaroon, bu masaan feebar, yow boo fa ñëwee, boo demee rek day wér. Lii la ko sëñ Bass Abdou Khadre kaddu mi daf maa tuuse. Ousmane Sonko mii kon ngeen di tëkkaleeg seen bopp. Kii wàllu yu la, kii wàllu yu la, kii wàllu yu la. Gaa yi, sëñ Mountakha nag jox na ko kaamil ak valise su yére. Moom sëñ naa Ousmane Sonko mu sell mi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Non, waxu Serigne Bass Abdou Khadre ku mu tuuse rek defal ma ay kër yu président Ousmane Sonko 2029. Waxu sëñ Abdou Khadre Bass Abdou Khadre jéem a ci gën a tuuse.
Xoolal ma sëñ Mountakha lim jox président Ousmane Sonko. Xoolal ma lim koy jox, man xoo maa ko wax. Jeudi le 30 juillet 2026, président Assemblée nationale, deuxième personnalité Sénégal. Oh, ay kaamil alxuraan, ay teraanga yu doy sëkk. Seet të borom réew mi ñëw na. Ay seet, jox nga ko lu mu bëgg rek alxuraan, jox nga ko lu mu bëgg alxuraan, ña ngi koy dugal ci biir. Barke borom Tuubaa, président Assemblée nationale, yow la réew mi bëgg. Sonko mu sell mi lii moo koy firndeel moom. Kaamil alxuraan yi jógee sëñ Muntaxa, lii moo koy firndeel. Buntu gaay, buntu baa ngi nii. Walis kay li ci biir kenn xam ko moom, walis moom kumpa la, waaye kaamil alxuraan moom leer na. Man xaw maa ko ah waaw, walis moom li ci biir ñun xamuñu ko, waaye kaamil alxuraan leer na. Xam ne Sonko moo daa bëgg alxuraan. Lay lay la la, borom réew mi ma Yàlla am na de. Cey ku nangul ma Yàlla, cey ku nangul ma Yàlla. Moom Yàlla da ngay coono ngay dëkke, coono coono ngay dëkke, coono di xafar xafari di mer te kenn du def dara.
Sonko kenn gënu koo am, kenn gënu koo doon taalibe, kenn gënu koo bëgg Serigne Touba, te Serigne Touba boo déwutoon kenn.
Macha Allah, Serigne Mountakha Bachir moo daal di ne Ousmane Sonko lu baax rek laa la yéene, ndax xam naa ni lu baax nga yéene Sénégal. L'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moo daal di bind message boobule ci page Facebook am, muy kàddu yoo xam ne tamit day wane ni Serigne Mountakha am na yaakaar ci Ousmane Sonko, xelam dal na ci Ousmane Sonko, jàpp nañu Ousmane Sonko ku bëgg Sénégal la, waaye du nitu fitna.
Président Ousmane Sonko wéy di amal ziar bu rëy fële ca Touba. Kii ngeen di gis mooy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou Mbacké, maanaam xalifa Serigne Saliou, actuel xalifa Serigne Saliou bi. Kii nag moom moo photo bi mooy Serigne Mamour Mbacké moom Serigne moom Mourtada, mooy xalifa Serigne Mourtada moom tamit. Waaye ba mu fa jógee ci la ànd ak délégation bi dem kër Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad. Waaye itam ak kilifa yu baree bari, xaritam yi nga xam ne da leen a amoon fii ci Touba te du ñëw Touba mukk te jaaru fa. Gis nga sëñ Abdul Baraka, macha Allah, xalifa sëñ Fallou, foofu la ñu nekk nii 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 nii, macha Allah, def fa ngan gu rëy. Sëñ Abdul Baraka wax fa wax ju rëy rëy rëy, macha Allah, moom daal doy na waar. Léegi nag xaar ma dégg, bàyyi leen ngeen déglu waxtaan bi Serigne Sidi, Serigne Abo, xalifa sëñ Fallou, ak ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko.
Daa nee na ak montre yi ak lone bi, nee na lépp rek, nee na daal mi ngi ci laaj wàll. Sëñ bi nee na solo bu rafet gi yéen ñaar la ci roy, yaa ngeen bari. Président nee na gis nga lii mu ko jox, nee na lii qualité la.
C'est-à-dire ñun Sénégal ñi ngi toog di seetaan lu doy waar, lu garaaw a garaaw di am, te tout cela par la faute d'un seul homme, muy Ousmane Sonko, njiital Pastef, nga xam ne dafa jël en otage ce pays-là di Sénégal. Ousmane Sonko dafa jàpp ne Sénégal moom moo ko moom, te moomeel bi mu jàppee Sénégal du moomeel boo xam ne moom Ousmane Sonko daf ko hérité, maanaam daf ko donn Wala mu nekk luñ ko may, wala mu nekk loo xam ne dañ ko doon jaay mu jënd ko. Mais moomeel bi mooy dafa jàpp ne moom Ousmane Sonko mooy dafa judduwaale ak Sénégal, mu nekk Sénégal nekk kon ci Ousmane Sonko, ci gis-gisam ak xalaatam, benn foykaay boo xam ne dafa judduwaale ak moom, mu ngëbaale ko ci loxoom. Ñun ñii di ay jigéen, Yàlla sunu borom bi ci mbaaxam ak yërmandeem sargale ñu, dara jaale ñu mën a ëmb ba wasin indiwaale tout temps. Xam nañ ne dina am na ay bébé, ak ñi may déglu xam nañ ne am na ay bébé yoo xam ne dañuy ñëwaale am lu ñu indiwaale, lu ñu ngëbaale. Ousmane Sonko nag dafa foog ne moom ba mu juddu, ba muy gane si àddina, dafa ngëbaale Sénégal. Ñun ñi tamit nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk réew mii di Sénégal, Ousmane Sonko njiital Pastef dafa jàpp ne ñun duñu ay nit, dafa jàpp ne ñun bàyyi ma sax moo ñu ëpp valeur. Ousmane Sonko njiital Pastef dafa jàpp ne képp kuy yeewoo fii ci Sénégal moo la gën. Ousmane Sonko dafa jàpp ne képp koo xam ne nii yaa ngi noyyi ci biir Sénégal moo la ëpp valeur, moo la ëpp fulla, moo la ëpp personnalité. Amul ci Sénégalais yi benn respect, bëggul Sénégal, loolu yàgg nañ ko wax, bëggul Sénégal, faalewul Sénégal. Bu sañoon tey Sénégal dafay nekk ci en situation de perpétuelle guerre, te loolu la fi installé depuis 12 ans que cette personne-là mu dugg ci espace politique ak médiatique bi, espace public bi de manière générale, dafa jël ce pays en otage. Lépp loo xam ne mën na ko def pour yàq Sénégal, amu ci benn hésitation. Il le fait froidement, avec lucidité et avec une grande méchanceté, boole kaak nag arrogance.
Mi ngi noonu mbokk yi, di vidéo boo xam ne dañ cee dajale yu bari ndeysaan. Bi ci jiitu wala li ci jiitu di ngan gu neex gi nga xam ne président Ousmane Sonko démb moom la amal fële ca Touba ndeysaan, di ko wéyal nag. Da dëkk ba nag da di dëkk boo xam ne dañ fay tere bépp activité politique, moo tax daanaka dañuy doon soññi bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy soppe yi ak xarit yi nga xam ne dañ ak wëllëri Ousmane Sonko, wala boog ñi nga xam ne ay partisans Ousmane Sonko lañ, ay sympathisants ak ñi nga xam ne ndeysaan Ousmane Sonko la ñuy noyyee. Bari na ñoo xam ne bu ñu déggee ni Ousmane Sonko mi ngi kër diw, duñu dañuy dem dajaloo fa. Bari na mbooloo mu baree bare mu takku, dem nañ sax bay yuuxu turu président Ousmane Sonko ak li ñuy tere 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 politique ci dëkk ba. Loolu nag day nekk loo xam ne dafay gêner ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Dégg nga wax na ko ci biir wax ji, sawarul sax di ñëw Touba ndax loolu. Beneen bi mooy photo bii ndeysaan moo waral coow li ndeysaan. Gars yi seen ñi seen xol tàng na de. Yéen a doon sàkku Bassirou Diomaye Faye dàq Ousmane Sonko. Ginnaaw ba Bassirou Diomaye Faye jëlee li nga xam ne moom la ko sénégalais yi jox ci baatub Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko ni ko joxoñ ko ni ko kaay wóolu naa la, yow sama xarit nga, kaay ñu fal la à ma place, ñu fal ko. Mu ni sénégalais yi kii la, ñu fal kooka. Yéen ngeen jël maanaam récupérer Diomaye, yéen nooni Sonko yi ngeen récupérer Diomaye, def ci moom li ngeen bëgg ba mu dàq ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Léegi dàq na ko nag, am ngeen, man damaa jàppoon ni da ngeen di am jàmm, mais ku dégg ndaw si di wax xam ne kii dee rek ko dese, kii moom day jékki-jékki rek faatu fayal law ci plateau bi. Man wax ji muy wax du ma naqari, damay neex, ndax xam naa ne xol buy tàkk la, maanaam wax ji li muy tartar ci kaw nii la fa muy jógee, maanaam xol ba fa muy jógee mooy tàkk, moo tax foofu faaw ngeen comprendre ko. Yàlla xam na ne ñii duñ am jàmm mukk. Yaa ngi woote 2029, bu 2029 ñëwee xanaa da ngay génn Sénégal. Man loolu laa foog. Te itam fen yu bari yim fen ci vidéo bi moom a jaaxal, mais jarul tontu, jarul tontu. Daanaka mbaam moom bu ñu boo ko dóoree aw yat Da ngay bàyyi ginnaaw ga rek muy dem. Loolu la Youssoupha Fall def, maanaam mbaam muy doxat rek laa ko jàppe fi mu nekk nii, mbaam muy dóor yat. Yat bi nag mooy image yi daw démb ak tey. Moom ki mu faral toj na, toj na Sénégal, teg na àdduna. Président bu toog publiquement taxaw di ñandu ñandu yoo xam ne kenn mënu la wax ñandu yi lan la. Man nga xam ni Samba sugum kay sax duñ ko def, rus nañ ko. Yow sa xanaa kuy ñandu nga ñangu sa ñandu sax avec élégance. Mais président de la république, barki démb def nga fi scandale, discours ba mu yàgg ñu ne diw may ko ndox, ko kooku ngàll ngàlle ko kaas ak butéel ñu xel di jox la nga naan. Tey yaa ngi të mais tax nga xam ni li gars yi di wax dëgg la, sans Ousmane Sonko sa waay du dara, billaahi, sans Ousmane Sonko sa waay du dara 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 dara. Te loolu xam nañ ko bu baax a baax. Li nekk di xew nii nag, lancement rek, film mi ngi ci kanam, incha allahu taala. Di ngeen xam Ousmane Sonko mooy kan. Sénégal yëpp moom lañ bëgg. Dégg ngeen li wax Sëñ Muntaxa de, yéen a ko dégg. Ñun instant bi dañoo toll foo xam ne dañoo bay ba war a déqi, kon ñoo war a gën a bëgg jàmm ñëpp. Ndeysaan, macha Allah, la ko waaye la ko sëñ Bass tegal ca commencement bi doo moom moo xorom. Maanaam nit loo bëgg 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 jàmm, am na fooy toll nag, wax dëgg Yàlla doo permettre nag kenn di la joggi nag jàll. Voilà, ñii nag ñoom ñooy conseil Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo koy xelal, ñoom ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo nekk ci ay noppam, ñoom ñoo naan ko defal lii, defal laa, tëjal kii, génneel kee.